Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Soie. Tey mu yemook épisode 46 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni Dabi ba tey delluwul ginnaaw ci bëgg-bëgg bi mu amoon jàppale ki nga xam ni moo di xaritam Sangomar. Donte nag bi mu waxtaanee ak jabaram, jabaram dañu ko woon rek boo gumbawee ñàkk say bët, duma fi toog di la omat. Loolu nag découragé lu ko benn yoon, taxul rek mu dellu ginnaaw, ndax nee na rek li muy def dina ko def, ndax kàddoom jiitu na ko ba noppi. Foofu nag ñu fay jàngee ñaari mbir. Bu njëkk bi di ci côté Dabi. Dabi wane nag xarit boo xam ne xarit bu raar la jamono ji, donte nag loolu mooy xarit dëgg, waaye nag raar nañu koy gis jamono ji, ndax jamono ji li ñu gis ci xarit yi mooy rek bu ngeen àndee muy neex rek ñuy ànd muy neex, waaye bis bu naqaree ñu daal di lay won ginnaaw. Kon ki nga xam ni moo di Dabi, li mu def raar na trop, waaye nag ku nekk war na cee roy, même bu fekkee sax moom décision bu mu jël décision bu mag la, waaye nag parfois sa xarit bu nekkee ci ay jafe-jafe, yaakaar naa yow xarit bi war nga ko cee mën a génnee. Beneen jàngat bi nag mooy ci côté Flora. Moom nag li mu wane nekkul rek li ñu xamee jigéenu sénégalaise, ndax yaakaar naa jigéenu sénégalaise bi gën buy sëy du doxalee nii, ndax tey jii su fekkoon yaa ngi sëy ak nit, dara jotu ko, jour ñëw mu am gàllankoor bu mënti doon, yaakaar naa waroo kaa wan ginnaaw, waaye da nga kaa war a soutenir. Kon taxawaayu Flora du taxawaay bu gën, tey digaluñu ko benn jigéen boo xam ni yaa ngi sëy. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis Baron ak Madiaga. Ñoom nag réussir nañu daal di rek éliminer Sangomar, ndax atteindre nañ seen objectif, te mooy rek mu dof wala mu dee. Te gis nañu ni Sangomar dof na, waaye nag mel na ni beneen problème këpp si na si seen kaw, te mooy Sori. Ndax bi Sori yëgee ni Baron ci li entreprise bi lay liggéeyee te Mbetstop wax ko ko, dafa taxaw temm rek ne day affronter ki nga xam ni moo di Baron, te dina ko wan moom mooy kan. Mu mel ni kon génn guñu rek ci xeex bi ñu nekk, ndax rek bu Sangomar demee, Sori ñëw na, te it nag dina taxaw, dina leen fitnaal, te it du leen may dara. Ñu jàll ci Baron. Moom nag dafa mel ni rek koo xam ni dafa inquiété wu ci li dal ci dali Delia, ndax moom ci jàmm wala déet. Waaye nag Reyane gëmu ko, ndax xam na ni li xew lépp ñoom ñoo ko lal, te it nag bu leen dara dalee itam ñoom dañoo atteindre seen objectif. Reyane nag bi mu laajee papaam ni ko fi dëkk bi toll nga naan da ngay takk ñaareel, li ko kii wax, li ko Baron wax nag mooy rek yaayam da koy xañ boppam. Loolu nag bu dee dëgg la, nekk na lu ñaaw, te it nag warul benn yoon, ndax l'islam sax da koy tere, ndax booy sëy ak sa borom kër, saa bu la soxlaa da nga war a rek dem ci li nga xam ni moom la la soxlawee. Loolu itam amaana ki nga xam ni moo di Baron da koo wax rek ngir justifié wu li tax muy takk ñaareel, ndax keroog ki nga xam ni moo di Madiaga dañuy woon Sangomar moo leen laaj virginité, moo tax rek mu bëgg a takk xale bu ndaw boobu. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni Baron moom moo ngi xaar ba tey ñu woo ko ngir annoncé ko décès wala dofu ki nga xam ni moo di Sangomar. Waaye ci noonu nag la Sangomar débarqué. Bi mu débarqué nag ci anam boo xam ne ku ko gis xam ne kii tàggale ko nag sagoom. Loolu nag tax Baron ak Madiaga daal di kontaan, di xaqataay, di yuuxu, ndax xam nañ ni atteindre nañ seen objectif. Ba tax nag foofu noonu li ñu fay gis rek mooy tere tere mu gis, tere tere mu të bàyyil mu gis. Loolu moom moo dal Sangomar, ndax Sangomar muy xaritam di nijaayam di ki nga xam ni mooy Nabouza, ñëpp waxoon nañu rek mu të ne ko na bàyyi ki nga xam ni moo di Delia, ndax bu sëyee ak moom lu ne mun na ko cee fekk. Waaye nag loolu nag moo tax rek nit parfois bu ñu lay wax dara war nga déglu te xool nag bu baax a baax li ngay def, ndax rek sa mbëggeel wala sa xol boo ko toppee mën na laa dugal ci guuta. Te tey jii nag mbëggeelam moom moo ko tooñ ba tax mu agsi fii nii yépp. Saint-Louis nag gis nañu ni moom vrai nijaay la, te it kilifa la, ndax Sangomar bu doon keneen la tey jii da koy bàyyi daal di koy beddi, ndax lépp loo xam ne def na ko ci ay métit. Waaye moom mosul topp Sangomar ci dara, te à chaque fois rek moo ngi koy soutenir. Waaye rawatina dana tey bi nga xamee ni gis na Sangomar tàggalikoo ko sagoom, ñëw na rek ne dina ko jàppale daal di koy génnee ci li mu nekk. Kilifa dëgg nag ni Saint-Louis lay doxalee, ndax comme ni ma koy waxee saa su ne rek, nit boo ko jiitee yow yaa ko war a tane, te it nag boo ko tanewul rek kon leneen mën na cee xew. Ñu jàll ci Dabi. Moom nag gis nañu ni li mu waxoon dëggal na ko, ndax rek dem na.
Ngir rek fanaan ci néeg bi nga xam ni fa la war a bëree ak jinne Sangomar. Muy nag loo xam ni lu métti la, waaye nag Wolof Njaay moo ni gor ca wax ja, te Dabi gis nañu ni noonu lay doxee. Waaye dara gënul métti rek ñu ne la néeg bi boo ci duggee, boo ci génnaat doo ànd ak say bët nga dem dugg ca. Kon yaakaar naa loolu ngor rek moom moo ko mun a def loo nit. Kon Dabi yaakaar naa rek Sangomar amatul fayam, te it nag lim ko defal nii nekk na loo xam ni mbokk sax mënu la ko defal. Ñu jàll ci papa yu Faat Bintu, di xale bu jigéen bi nga xam ni moom la Baron bëgg a takk. Papa ji nag, comme ñoom Baron rek, moom it alal yitteel na ko ci ba tax rek mu daal di bëgg a sacrifier avenir u doomam ak bonheuru doomam ngir rek daal di koy may Baron par la force. Waaye nag yaakaar naa bu xamoon dëgg-dëgg kan mooy Baron, du ca dugal doomam. Ba tax parfois xaalis bu taxawee, nit ñi dañuy fàtte seen, dañuy bàyyi seen, duñu xalaat, te it nag seen ngor da leen di réer, ba tax nag mën nañoo jël décision yoo xam ni dina leen coûter cher. Te yaakaar naa bii décision dina ko coûter cher, ndax tey jii yàqal na doomam bi nga xam ni moo nekkoon seen avenir u kër, yàqal na ko jàngam ngir rek mu sëy ji ci mariage boo xam ni du am benn avenir. Kon mbokkente no dinañu leen topp ba xam fu wànneen di mu jekki gëtam. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.